Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci arène nationale dimanche 5 novembre 2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Kër ga incha Allah.
Ay Ndiouga Dia loo ma waxoon.
Nee la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Dëgg la.
Combat Pokola ak Igakou de waxal naa la.
Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Serigne Touba.
Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi?
Jërëjëf Serigne Touba.
Ndeysaan.
Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikhul Khadim. Billahi
Billahi fi yaa fi ne.
Sant nañ Serigne Touba baax a baax.
Sa waxoon nga ni combat bi du yàgg.
Sant nañ.
Sa waxoon nga combat bi du yàgg.
Billahi
Fan nga ko tegoon?
billahi wallahi. Amin, amin, barke Serigne Touba.
Mais sa
Amin, amin, barke Amin, barke Serigne Touba. Sant nañ, sant nañ bu baax a baax.
sa
Allo Demba War.
Sant nañ bu baax. Waxoon naa leen bu
Sa Touba.
Sa Touba dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow.
lamb ji waxoon naa leen bu lamb ji jàllee.
Saa ma yow ay wax. Kenn du nday yow. Doo ci kaw kenn.
Waxoon naa leen bu lamb ji jàllee góor du ma yab. Barke Serigne Touba. Nit nag boo ko xamul rek xamoo ko.
Waxoon nga ne gure du la yeb. Aha.
Waaye billaay ku ma mus a yab ak lu ma waay mën a wax, new naa la tey jii la 5.
Waaw. Aha.
Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi taalaay.
Grand, da nga ne woon Ama Baldé,
Gaaw da ngay gaaw. May ñu tuuti gaaw.
waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon?
Barke Serigne Touba.
Fan nga ko tegoon? Sa
Parce que ci liñ ko yaakaar, Serigne Touba daf ma koo dénk.
ndeysaan.
Man du ma ragal barke Serigne Touba. Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma naafeq.
Li tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb.
Modou. Jërëjëf.
Oh.
Yàlla
Sa sama xarit.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Barke Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am man lu ma sunu borom may. Déggoo ma de 10 combats grand Iba Kane darajay maam Marema Sey borom daaru Noreyni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama ci bëre ci xeex. Yow grand xam nga Modou yaa ko yar yaa ko débuté.
Aha. Aha.
Luy loolu bu dee bëre moo da koy lekk, bu dee xeex bàyyi ko Modou.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Aha. Dëgg la.
Mystique lañ yaakaar.
Aha.
Dama ne xar baax a mën xërëm.
Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ.
Aha. Takkul woñ.
Mais fuñ fàtte Yàlla rabbi sama waat wa maa fi ne.
Wallahi.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def indi Modou mu daan.
Lépp Yàlla la.
Sëñ Tuubaa Mbàkke lépp Yàlla lii daan.
Barke Alxuraan.
Saa lan nga dundee ndam li tey?
Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax.
Saa nga indi Modou takkul gàllaaj takkul gàllaaj ñu daan.
Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu la ñuy dëgëram Père de Gaulle, lu xew?
Moom xam na ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na ñun xam nañ.
Eh. Eh, lan la?
Lii daan mbër mi ñëw di père.
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ouais. Ah, Modou Lô, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Ah. Dëgg la.
Ama Baldé.
Aha. Allez.
Modou, aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire.
Aha.
Il n'y a pas de divergence.
Aha.
Mieux que Yékini, mieux que tout le monde.
Aha.
Vive Modou!
Bi Modou.
Modou!
Couronne bi nelaw yi na Parcelles.
Wallaay sagu nañ. Tey Yàlla rek a fi nekk.
Mami Sango.
Lu dul Yàlla neen la.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet. Xol yëpp ànd. Sell. Ñu bokk lépp.
Comme ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñun suñu 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañ li ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Mais Ibrahima et Laye Pythagore, looy wax?
Waaw, mais jaajëf. Waaw, mais Iba, kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Wallahi, mais comme ni ma doon wax rek, yow xam làmb Xam nga lu tax may ne da nga xam làmb?
Ah, lu tax nga ne dama xam lamb? Waaw,
Dama déglu sa benn interview ak benn waay, nga wax ko loo xamante ni nii ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
waaw. Ah, ah, ah,
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
dëgg la, loolu la,
Yàlla nag moo fi ne, Yàlla may nañu ndam.
dëgg la. Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay làmb, yow yaay làmb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Ma wax la benn affaire.
Ah, waaw, ah, waaw,
Ama Baldé dafa respecté wul Modou. Xamul ku muy bëreel. Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
dëgg la.
Modou moo ko jiitu si làmb.
Waaw, waaw, ah, ah,
Moo ko ëpp physique. Moo ko dàq bëre. Ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
dëgg la.
Mbër pour nga respecté ko, boo ko respecté wul doo ko daan.
Waaw, dëgg la.
En plus li ko gën a trompé, Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom.
Aha, waaw,
Boo xoolee Modou amul lenn lu mu takk, dafa ñëw pour athlète rek Ama.
dëgg la.
Te bëre naa moom, duma na ko daan na ko.
Wallaay duma na ko daan na ko.
Pikine, mbëru Pikine duñu daan.
Mbëru Pikine leen daan.
Mbëru Pikine duñu daan.
Ndeysaan.
Ñoo mën, ñoo ba doole.
Ah, ndeysaan.
Pikine mbër duñu fa daan. Boy Niang moo des.
Boy Niang des.
Ñëpp
Ah, ndeysaan.
fa leen màggee. Pikine leen màggee jàngee bëre.
Aha,
Pikine leen jàngee bëre.
Kii ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego, ñun Modou la ñuy topp.
ndeysaan,
Takkul, naanul, diwul.
ndeysaan.
Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom.
Aha, waaw,
Modou dañoo miinoon ci moom mu takk xajam.
waaw, aha, dëgg la.
Ñun stress boobu rek lañ amoon. Barke alxuraanu karim, Modou wàccoon naa ñun, wàccoon naa ñun.
Ndeysaan. Modou le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes. Waa lamb fair play la, fair play. Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo, Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Dañuy wax nii mais buñ tëjee barrière da ngeen di noppi.
Dégguma.
Bu dëkk yàggee gawar feeñ, bu jëm yàggee jàmbaar feeñ, tey la fa meene ngeen jaay.
Modou Lo Boy Niang. Deuxième round.
Loole mooy ba ace wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw diggante Modou Lo xarañ Lo ay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan.
Modou Lo Boy Niang.
Modou Lo buur la ni woo baayam mu ni yaayam ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam di ñaan jóg maamam buur la, yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum tay ba Njaay, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen. Ngañ jàmbaak wali mata bi gënis naa ma way ngañ jàmbaay ba wali Njaay atoor na.
Dara amagul. Modou Lo Boy Niang dara amagul. 5 minutes de combat. Li ma ragaloon moom laa ragaloon. Mooy avertissement des deuxième avertissement Ama.
Sama doom jee li nga doon da koo doon gasal benn sa baay gasal jogale doomi xaali ay waaye gasal waay ñaata yooni bay ci laay sara falay saay asa falay baay ma samba ni be faa joobi des colom bakkan bi du demel de calo ba siin demel maa joor demel ba ma nga xore de kuli demel de ceefu njoog ma xene.
Le roi des arènes.
Xaaral, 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 xaaral rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer pour une première fois.
Le roi des arènes.
Jàmbaar nga.
As Cissé nuyu naa la.
Fay naa la.
As looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais li ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom, bokkul ak ñoom école.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma.
Waaw.
Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar.
Waaw.
Dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom, li nekk ci moom nekku ci.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Merci. Modou da ngay bàyyi làmb xanaa. Modou da ngay bàyyi làmb.
Loolu du waxu léegi.
Papis, Papis looy wax ci victoire bi bokk? Papis, Papis.
Modou ni la Modou loo wax ci bëre bi, xeetu bëre bi nga bëre. Waaw, bàyyil mu wax.
Ndox, ndox, ndox.
Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Aha. Waaw. Aha. Dox nga ci sees bi am ci ñaari ndam. Lu ci des léegi nooy def ak xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal huitième but bi tey la dugal.
Le maire de Pikine.
Yàlla rek. Ah.
Modou, da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président?
Moo dañoo liggéey, moo dëgg de. Moo dañoo dëgg.
Waaw.
Lii rek moom la doon, lii rek moom la doon. Moom
Ana ndox bi, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
xam lu ma gën a neex moom.
Ndox bi, ndox, ndox, ndox.
Ada moo doon wax lu am solo. Baba Baba, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Le roi des arènes.
Waaw.
Dama leen di ñaanal bu baax a baax di jiitu moom. Modou Fall yëpp ak suñu mbër yi ñoom Papa. Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay. Yàlla gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def. Te kenn du ko def.
Dëgg la.
Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Deselu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara. Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Très grand champion. Yow keneen mu tekki ngembam. Dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte mu bàyyi làmb?
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri, mais duma ci wax.
Doo ci wax.
Il n'est pas démérité.
Ah.
Xeex na. Indi na lamb.